Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Borom Dubaay.
Xale bi xew ci jamono. Moustapha Gueye numéro 2. Trabajar.
Jaajëf fils ye.
Trabajar dinheiro, no trabajar, no dinheiro. Pour. Ah ouais. Pour Siteu.
Kooku mooy Bou Siteu, Malick.
Ah, c'est un phénomène, ce garçon.
Malick, est-ce que xam nga ni dafa ñëw pour fuli?
Ah.
Ndax kii
Ah.
dafa jël Laurent.
Laurent Ndiago men.
Ñëpp naan Moustapha Gueye fa lay retraité.
Waaw.
Mu daan Laurent. Bu ñëw ne ko la nga am ci booy boobu, man maa lay freiné, man maa lay yóbbu retraite. Moustapha Gueye numéro 2 toog ci plateau.
Waaw.
Ne ko mosoo tukki. Nga ne ko fan nga demoon?
Dubaï.
Déedéet, bi mu la nee mosoo tukki, nga ne ko foo dem? Nga ne ko gaay.
Boy, bàyyi sama
Yàlla di dox di def di def ba nga jël avion dem.
Dem Dubaï.
De Ngaye à Dubaï.
Bi nga Ngaay à Dubaï. Léegi Sénégalais yi li ñu bëgg xam mooy laata dara di xew mooy avion roplaan bi nga yéegoon di dem Dubaï nu mu tudd? Ba pare avion bi nga duggoon nu mu tudd? Compagnie bi nu mu tudd? Yëkkati.
Avion bu ngande bi rek.
Mooy ban? Non, nu mu tudd?
Avion bi mbëkk neige rek.
Mooy ki mbëkk.
Waaw, bii mbëkk neige xam nga.
Moo nu mu tudd?
Immigré.
Immigré, immigré, immigré la yéegoon vraiment. Déedéet, immigré.
Waaw, immigré.
Mais bu ni nuyoon.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli sant bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay, di sant waa Tivaouane Peulh fi ma jógee, di nuyu àdduna, di nuyu waa Géejawaay ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu waa Cité Nomara bi ñëpp, Tivaouane Peulh, ndax ñëpp a ngi préparé combat bi. Di nuyu tamit jeunesse bi, ndax parce que Bou Siteu, ñëpp xam nañ ni Bou Siteu guddi yi jeunesse bi rek lay topp, jeunesse bi tamit Bou Siteu rek la ñuy topp. Niveau bi kawe na. Waaw, niveau bi yéeg na, dem na Dubaï, avion bi di mbëkk nees yi, yeneen ak yeneen xew fa. Ku ci mel ni loolu bu amee. Waaw, ah non, dawaluma oto. Fan yii ma dig oto, gisuma oto. Bu ma kenn, bu ma benn kilifa waxati bu ndawalee may oto, damay toog si télé naan diw leen dina ma may oto, ñu tas sama yaakaar. Bu ma kenn ah non, man awma oto, awma oto. Te Aziz Ndiaye xam na ni sama niveau instant yi dépassé na ay moto. Loolu leer na Aziz Ndiaye bu baax, waaw.
Moustapha Gueye nuyool.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar Albourakh, di ziar Eumeu Sène bi nga xamante ne ñoo bokk mbaaw, di ziar Sakes, di ziar Momo, di ziar mbër yi fi toog yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ak li dafa rafet. Làmb culture la, lii mooy culturel. Ñun lii làmb culturel. Xam nga làmb bu nekk amee culture, bu ñëwee sabar yi ñëw, dàq yi ñëw, jigéen ñi ñëw di way, day nekk culturel. Kon làmb ñun dañ ko bëgg, moom la ñuy fooyee ba tey nii. Waaye kii combat bi dafa toll foo xam ne dafa ne damaa tiit ndax coow yi moo bari ci man. Fu ma tourné école yi booy bi bu su dee ñëw, bu su dee ñëw, xam nga ne kii su ma ko jàppee rek moo xam ne maa ko gën a gaaw.
Non, parce que Bou Siteu ngay bëre jeunesse bi. Yow xam nga ni ba mbaaw fi nga dëkk sax amoo jàmm. Jeunesse bi koo dajal, man maa gis lépp.
Non, c'est que loolu ay xale lañ.
Man bu may bëri ñoom fekkewuñ ko. Dama ni comme yaa xew, comme yaa xew, damay ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam rek.
Waaw, noonu la demee, mais maanaam seen saa dañoo war a bàyyi di ñiit làmb. Yow heure bi waroon nga la fekk nga ciblé. Zallo ngi nii, yaa ko njëkk a bëre fukk te Zallo ciblé na. Xam nga nga bëgg a nekk ci làmb di ñiit làmb.
Xam nga yow problème bi mooy, non, problème bi mooy ma problème bi la am laa lay wax.
Bàyyi di ñiit làmb. Yee normalement.
Problème bi ma la bëgg wax, xam nga lan keroog wax nga fi waxu bàmmeel, mun ma da ngay jënd bàmmeel, ma ne la ku ma wax da ngay jënd bàmmeel.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dégg nga, yow booy bi jënd nga bàmmeel, jënd nga bàmmeel, jënd bàmmeel.
Non, yooyu bu ko liggéey, man xale laa. Maanaam 24 ans, xale bu ndaw laa. Man maa ngi yow booy, man mënoo ci sama maay. Man lay booy may làmb de. Instant affaire comédie yi fi jaaroon ni looy jeex na de.
Mais
Instant damay làmb.
lambo
Jeunesse bi dañ maa yónni yàqamti ma te du yow yaa may gungeel.
mais Malick.
Yee
Malick Albourakh bu ñu amee combat tëggal ko, dafa am ñuy ànd ak Aziz Ndiaye, ñoom Malick bëgguñu sax tudd seen tur ndax ñooñu ñoo ñooy toog, gis naa leen ay ndaanaan lañ rek.
Albourakh. Waaw. Waaw. Ay ndaanaan lañ.
Même boo jëlee avance dañ naan la ndaal bu jox ko lii ndax jàppale Albourakh, ndax ñoom lamb rek lañ am, lamb lañ am. Mais kii dina xam ne bàyyi naa ko bis bi, mu jël bis bi, jël jeunesse bi, jël lépp, mu jël amateur yi. Man amateur yi laa mën a jël, xam ne su ma jëlee amateur yi, jeunesse bi am na ñoo xam ne sax man lañ may dugg, mais amateur yi moom dañuy xam lamb, xam heure bu ñuy ñëw, xam heure bu ñuy toog, xam heure bu ma koy waaw.
Mais Moustapha, est-ce que xam nga ni xale bi caaxaanewul làmb?
Non, caaxaan na ma ko man combat bi du combat bu may foo.
Non, dama lay laaj rek ak xam nga kat.
Combat bi du combat bu may comédie, du combat bu may foo. Bu arbitre bi sifflé di nga xam ne dinaa dal sa kaw, naa la dóor dóor yi métti, lu leer laa la wax.
Yow boo waxee loolu sa gars yi lay ree, boo waxee rek nga ne dóor man
Dañ may ree. Waaye ba yegg si comme seen nii di ma seetaan sax, xam naa ni arbitre bu bougé sama diggante wala ma teg la lu métti.
am ma seen xam na ne mënoo maa dóor, Sa Thiès xam na ne mënoo maa dóor, déedéet, mënoo def loolu.
Dama jaar kick boxing te mosoo jaar kick boxing te ñëpp gis nañ li ma xeex si kick boxing.
Ci boxing bu yàgg yow da ngaa bëgg lu baax.
Yeah.
Dëgg la, Malick ko reporté na ko.
Sama papa moo ma reporté, gis nga xeex yi ma fa xeex.
Dëgg la. Dëgg la.
Yeah.
Malick dama nekk sax baaw grand laay na ma saal bi box kick boxing lépp def ko saal, ndax boo yooyu xam nga war nañ Yàlla ndax bëri, Yàlla ëpp niveau ci bëri, waaw.
Waaw, léegi Malick, nattukaay baa nga ne le.
Waaw.
Eh, kaay leen nattukaay ba, ñëw leen kaay.
Yow gërëm waa As Ndoukoumane bu baax, di gërëm Mohamed.
Di nuyu as ndukumaan bu baax, suma papa.
Waaw, mënu ko ñàkk.
Non, Moustapha di nga gërëm, kaay rek.
As ndukumaan suma papa, borom original.
Nattukaay bi. Non, si nattukaay bi kaay.
Sama niveau dépassé na yenn boisson yi.
Non, lii ci contrat bi la bokk.
Léegi original rek lay topp.
Ok.
Am koy naan di saqami.
Wuli de am na 100 000. Boucher am 100, Boucher ñaar laay laal. Oh non non non, man gàtteewu ma noonu xel. 5 pour Bou Siteu, 4 pour Bou Siteu, 3 pour Bou Siteu, 2 pour Bou Siteu. Top départ. Yëpp affaire ba yàqu na, affaire ba yàqu na, affaire ba yàqu na. Bou Siteu 777 kilos. Oh oh, Malick 777 kilos. Ñetti set. Moustapha Gueye numéro 2, 5 pour Moustapha. Eh, may ko 5 pour Moustapha, 4 pour Moustapha, 3. Yàqu na, yàqu na. Ye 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 ye. Xaar, Moustapha Gueye 655 kilos.
Sama niveau dépassé na genre niveau yi. Sama niveau yéeg na.
777, 655.
Sama niveau yéeg na. Niveau dépassé na yenn compte yi ndaw yi.
Non, niveau bi yéeg na, niveau bi yéeg na, niveau bi yéeg na.
Niveau yéeg na.
655.
Kii loolu moo leen wan ne kii niveau yi du benn ba pare kii day yéey guro ba léegi.
Niveau yi du benn.
Ay yéey guro yi la. Parce que man sama niveau dépassé na, may bëri koo xam day yéey guro. Tuuti rek nga yàqu.
Serigne Bamba.
Waaw. Niveau yi bokkul. Waaw, di woo suma papa Abdou Aziz Ala Ndiaye. Combat bi Abdou Aziz Ala Ndiaye man. Waaw. Comme que boobu léegi woo ma pour ma signer Zador. Sama papa Fally woo na ma ma signé original, mu def ma contrat 6 mois. Sama papa As Ndaw Ndukumaan borom original boo xam te ni si région yi fépp foo dem boisson baa ngi yëngal dëkk bi. Boisson niveau sama niveau yéeg na. Temps yi sama papa As Ndukumaan rek lay topp. Waaw, di sant Go Faye, di ko woo ci combat bi, di ko wax ne combat bi nag soxla naa 10 blocs. Te parce que jeunesse bi ñëpp sama koñ la ñuy déparé. Combat bi sama papa As Ndukumaan 10 blocs laa ses si combat bi. Go Faye noonu, Go Faye futur président. Waaw, maire Parcelles nekk nit koo xam nit ku baax la, ak ku si mel ne Asnia.
Borom Tabax Cargo. Waa Asnia PDG, di ko sant bu baax, suma papa, suma lépp. Di nuyu Pape Seck bu baax ak ku ci mel ne Habib yee Ahmed borom North Carolina, ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi. Waaw, combat bi daal maa ngi si woo ñëpp, di si woo suma papa tamit. Ah, ki ma yóbbu woon Dubaï, mënu ma toog fii te du ma ko tudd. Waaw, suma papa, suma lépp. Waaw, ñu koy wax Jéeri Dior Ndeel automobile. Waaw, borom Dubaï, suma papa, suma lépp, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di nuyu àdduna daal, di woo ñëpp sama lamb ji yee.
Waaw, maa ngi ziar ñi ñëw yëpp, ñëw ci signature bi.
Bu jërëjëf.
Xam nga bu Siteu combat moom wax bi rek lii rek wax bi la ci am. Li ngay wax nag bi bokk fi tey. Te xam naa dinaa toll foo xam ci làmb su ma tegee jóolóoli yi, su ma dawee 100 mètres, su ma ñëwaatee est-ce que ndax di ma xàmmee wala danaa ndax kii Tapha Gueye la woon moom. Barki Serigne Saliou Mbacké bi la.
Ye.
Gis nga.
Gis nga, gis nga. Maa ngi toog ko la de.
Maanaam Yàlla Yàlla def jàmm. Maa ngi woo Astou Coumane rek, di woo Astou Ndiaye, di woo ñoom Malick, waa Albourakh Events bi ñëpp dañuy toog ak ñoom Baye Ndiaye. Aziz Ndiaye moom moo ko ñàkk ba ñu woo, ndax Aziz Ndiaye maag moom Sandaga la. Di ba ma déggee LONASE, du ma nuyu directeur ba, dama ne Moussa Gueye, secrétaire général du LONASE, sama xarit bi nga xamante ni moo nekk Zac Mbao, maa ngi laa ziar, di ziar Grand Laye bi nga xamante ni moo nekk Sall nekk